Ndongo Ba Macky de vraiment gouvernement bu mu indi muy vraiment man ànd naa si gouvernement bi. Équipe bu mu teg équipe bu baax la vraiment. Depuis mu commencé def, mais musuma gis équipe bu baaxee comme na équipe bi, parce que Idriss Seck, nit yëpp xam ne Idriss Seck liggéeykat la. Xam nga Oumar Sarr liggéeykat la, indi na équipe bu baax. Kay ne xam naa équipe bi vraiment fekkee réussirul fi du réussir, parce que yu mu teg yëpp dañu baax. Voilà, mais gars yi dañuy wax dakk nañu ni dakk nañ ni. Vraiment nit moo xam yu muy ànd ban, parce que yàgg nañu ñooy liggéey. Mais boo ànd ak nit li ngeen liggéey dem ba yàgg nga xam lii dëkk dogul xay équipe football fekkee dogul da ngay sensé nga indi beneen kii. Mais vraiment man waaw, mais boo àndee ak nit nga xeex moom boo bëgg nekk président, nga jox ko poste bi, vraiment liggéey bi ngay gis nga yaakaar moom liggéey boobu dogul, vraiment da nga koy sensé. Pour nu ànd nañu rek jàppal nga ma boo nekk naa président, jox naa la poste bi mënul dog aussi mi continuer mi jox la poste bi, yaa ngi yàq dëkk bi. Parce que dëkk bi kenn presque kenn moomu ko, ñoo ko bokk. Macky la ñu fal, mais Macky boo indee équipe teg équipe bi jox leen liggéey, liggéey bi dem ba yàgg mënutul dog, daf leen war a sensé, te li war a sensé.
Aïssatou, affaire yi de doy na waar, mais bon, li ñuy wax rek na ku nekk téye sa carte électeur. Waaw, bu bis baa rek ku nekk dem wote. Waaw, parce que loolu mooy suñu kàddu ñun ñëpp, ku ci nekk rek sa carte mooy sa kàddu. Franchement bett nañu, xaaruñu ko woon. Bon, am na ci impact tuuti parce que des fois da ngay am tuuti déception loo xam ne xaaroo ko woon et que tey jii nii bu ñu demoon ba troisième mandat taxaw, ñan ñooy doon ay concurrent am, surtout loolu mi ngi noonu, mais Yàlla baax na.
Gouvernement Macky Sall bu bees bi daal, nu mu fa mënta demee rek, na jàppale jeunesse bi quoi, parce que jeunesse bi sonn nañ trop quoi. Way sonn nañ trop franchement, bilaay walaay talaay. Chômeurs yi bëri na, xam nga tamit, xam nga taxawaalukat yi tamit bëri na. Waaw, ak ñu dem ci gaal bi, xam nga loo xam ne mën na ñàkk. Tey bu ñu sañoon tey fii la ñuy toog, fii la ñuy amee sunu lépp, fii la ñuy toog, fii la ñuy liggéeyee, am fi ay sociétés yu baax, gars yi dem di liggéeyi, mais loolu mënuñu ko am. Nañu si jàppale jeunesse bi, sonn nañ. Na xoolaat jeunesse bi bu baax, parce que jeunesse bi sonn nañ. Gars yi ngi gis nga kenn liggéeyatul, ñee ngi foraatu, ñee ngi wër di ñaanaatu, xam nga te loolu mën naa ñàkk si Sénégal. Sénégal lépp a ngi fi, dara manqué wu fi. Na jàppale jeunesse yi. Ñun daal loolu la ñu amoon lu ñu ciy wax quoi.
Ah, gouvernement Sénégal bi moom, wax dëgg Yàlla, gisuñu ci avantage daal, avancement daal. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, bu dee sama côté moom gisaguma ci sama bopp quoi. Waaw, gisaguma ci sama bopp ci gouvernement bi. Na Sénégal dara doxut, boo bëggee dégg dëgg dara doxut, mënoo foo joxoñ dara doxu fa, du benn côté nag, du dara. Mais Macky nag pour man ba mu waree xool boppam, ba mu waree xool gouvernement am dafa yàgg quoi, mais dafa yeex quoi, dafa toog ba dem ba dernier moment muy doog a xool kii. Ah, ci benn côté pour man daal Macky daal mu ngi noonu daal, am na ñu ko rafetlu, am na ñu ko rafetlu wut. Waaw, am nañu ci ñoo xam ne gis nañ seen bopp, am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp. Man moom njaaxaanaay laay tëdde daal, lu mu ci def baax na, mais daal réew mi daal doxut, war nañoo xool liy doxal réew mi ñu di ko def. Loolooy ñun, loolooy suñu avantage ñun jeunesse bi quoi. Mais ak ñiy dem jël gaal yi nii moment yi nu toll nii, war nañu xoolaat lool, ñu fatt bunt boobu quoi, xool jeunesse bi ñu toog jox leen lu ñu war a mën a liggéey, mais pas ay gouvernement changé lii, changement yoo xam ne amul benn njariñ moom taxul ñuy wax daal.
Gouvernement Sénégal bu bees bi nag moom, Yàlla def na mënuma ci wax lu bëri ndax dama tee bàyyeetul xel, ndax sénégalais laa boo xam ne benn instant damaa dem ba fàtte ni sax man fii laa bokk, ndax képp ku falu fàtte la la fal, te ñun ñëpp ñoo fi yam li ñuy dund la ñu nekk muy suñu métier, gisatuñ ci suñu bopp. Ku ci nekk yaay fexe di làmbi feneen. Erreur bi ci nekk nag mooy ñun suñuy état yëgul ni état am, ñun dañoo santeru sax ni état am na, moo tax duñ ci bàyyi xel ni remaniement am na wala leneen am na. Ñu ngi dund loo xam ne dund gu dee dëgën la. Même ñi nga gis ni ñuy dugg ci gaal yi di dem di ñëw, ñooñ dañoo dee ba bu yàgg, ñun ak ñoom a yem. Ay cadavre ambulant lañu, dañuy dox nii rek parce que santiruñ sax suñu bopp ci réew mi. Macky Sall ñoo ko fal, man pour la première fois moo dem voté ji Macky Sall laa mës a votel, mais dootul amati ci àdduna. Macky Sall dootul lu xeetoog mbokkam sax du ma ko votel, ku képp ku sant Sall ci réew mi du ma la votel. Man maa gëmatul ku sant Sall ndax Macky Sall, ndax la mu waxoon ci lépp loo xam ne da ko waroon def defu ko, daf ñoo war ñun population bi. Te lii muy tracé nii xaw ma remaniement la, xaw ma lu muy doon, ci troisième mandat am rek lay lijjanti, lijjantiwul leneen. Nit nag da ngay sàmm sa kàddu, amoo lu dul sa kàddu, sa kàddu lañ lay nawee, sa kàddu lañ lay bàyyee. Boo defee dindee sa kàddu nag mook silenement yem, nga sol silenement di dox ci mbedd mi.
Wax dëgg Yàlla, gouvernement bi moom war nañu mën a jàppale ñun ndaw ñu quoi. Te xam naa lu ñu ko digoon, lu ñu ko santoon pour mu jàppale ñu, dimbali ñu quoi.
Wax dëgg Yàlla, man de instant yii toll nii lu ma gis seen gouvernement moom ñoom kese dimbalante quoi, waaye ñun moom man jàpp naa ne léegi fu mu ne réew mi foo ko natt weesu na ko ba métti na trop. Waaw, parce que mën naa ne dund amatul, xam naa ne mën naa ne dëkk bi métti na te doy na waar. Nii nag ndaw ñaa ngi commencé xoos maanaam gaal yi dem bitim réew, mais jar na ko. Man de wax dëgg Yàlla dee laa ñemewul rek, mais su ma ñemewoon dee moom tey moom si gaal laa jëm. Wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla war nañu mën a jàppale ñun ndaw ñi liggéey daal. Idrissa Seck moom tam fekkee na moom tam liggéeykat la. Wax dëgg Yàlla war nañu bàyyi xel daal ndaw ñi daal, réew mi neex, xaalis am, dëkk bi neex. Man daal loolu laa gis moom. Wax dëgg Yàlla war nañu bàyyi xel daal seen àdduna daal te lii day jeex. Waaw, am na ñu fi jaaroon, wax dëgg Yàlla, Senghor, Abdou Diouf, ñëpp dem nañ, seen lépp rafet na wax dëgg Yàlla.